Dikkati naa xeeb xal mu lakk sab daay. Loolee de la monseigneur Benjamin Ndiaye di bañ ci réewum Sénégal. Moom archevêque de Dakar ci Critique yéene kaay ne ma ne la lii di raam ci réewum Sénégal fas ko yéene yëngal, waay waay buñ ko may ab buntu porox ndolla gu mu jaar lakk réew mi, te kat jaare ci diina ji foofu lakk réew mi. Bu ñu ko nangu, nañu bàyyi tiitalante bi ci suñu biir ak xoqalante gi. Lii ñu jëm ci langu politique gi, nañu tënku ci li cartum réew mi maye, lu ko mooy buñ ko def. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne Sénégal waxtu woowu xiif moo ñu tongal diggante Diourbel, Kanel ak Bambey. Lu toll ci 700 ci ay nit foofu, soo moytuwul xiif dina leen faagaagal, famine, jafe-jafey dundu tàmbali na leen tongal. Lu toll ci 380 ci doomu aadama ci réewum Sénégal am na ñuy jafe-jafe xiif lekk. Te ak fi réew mi toll, Sénégal bokk na ci 45 réew yoo xam ni Tribune ma ngi may xamal ne soxla nan ku leen dimbali pour ñu lekk. Le Témoin yéene kaay ne galère moo am ci réewum Sénégal, ñu wax ko te dee. Ñaxtu gi nag daal di faf nekk fépp. Yokkum mburu ga gaa ñaa ngi cay ñaxtu, ñàkkum ndox, ndox mu salte xeeñ cher lool ña ngi cay ñaxtu. Njàng meeg njàngale mi daal dina yëngu, galère total moo am ci réew mi. Critique yéene kaay ne ma étudiants yi day lañ leen wan fan yii mënuñu koo nettali ci àdduna. Moo taxit nee ñu pare nañ nag ngir daal di dialogue ñoom étudiants yi. Waa UGB yi daal di décréter ab journée noire. Moo taxit Déthié Fall day Tribune ne ma bàyyilul dara président de la République Macky Sall. Xas na ko ba mu mel ni caraxu 50 at ràpp ne ko fee ca Bambey étudiants yi nee na ñam woon leen jox dafa daw seen biir wàcculoo leen, kenn faatu ca nga leen di mbugal. Enquête la ñu bëgg ak mbir yi leer. Yow say tabax université dara àggu ca, élèves yaa ngi cay buuxloo di nangu loolee. Déthié Fall ne ko nga leen di bëgg mbugal duñ ko nangu. 24 heures yéene kaay ne ma sàccub suuf la Bassirou Diomaye Faye di arto. Xamle na ni ambassadeur Israël dem na visiter Koccaan di benn ci 38 dëkk dëkkaan ya nekk ca Njaga Ñaaw, gannaaw ba mu ànd ak Teneng Seen mi nga xam ne mooy candidatu Benno Bokk Yaakaar sa Njaga Ñaaw. Baykat yi topp nañu pëna yi, nee ñu lu toll ci 1 kilomètre ak xaaj daal dinañ koy daw. Te boo moytul nag lu toll ci 5000 jàpp 6000 ci hectare fas nañ ko yéene nangu ci loxoy baykat yi foofee ca Njaga Ñaaw. Turbine yéene kaay ne ma taxul jafe-jafe yi jeex ci réew mi. Waa CNTS FC ñoom i daañu manifester àjjuma ji. Sénégal mbaat dafa dëgg liggéeyu jàmbur. Critique yéene kaay ne ma moom lay gën a nuru de. Xoolal ma poste la fa xew rek. Ibrahima Sarr gannaaw ba muy ñaxtu ca xat-caxatee ganu ca xat-caxatee alalu poste ga, benn jege ñaaleeg directeur général ba moo ko daal di gaañ ba évacué nañ ko ca l'hôpital. Tribune yéene kaay ne ma Mamour Diallo ca Louga dafa demoon ca fief Moustapha Diop. Foofee benn xale bu góor ñu daal di ko fay jam paaka. Direct News ne ma fii la réew mi toll it ci fu ñuy caxat-caxatee suñu alal. Scandale bu rëy rëy daal dinay juddu ca Saar. Baadu nag caxat-caxatee alalu askan wi moo bëgg am ca Saar. En tout cas ci coow lu mujj lii, Locafrique day woo nañ ko ca ba mu wuy ji justice, ndax dafa bëggoon jaay benn terrain boo xam ne boîte baa ko moom ngir amee ca fonds propre mën a am yu mu doxal. Ca la ñu ko woowee waxtu woow directrice générale ba Marème Ndoye daal di defub commande boo xam ne 300 milliards la, amul appel d'offre te conseil d'administration ba yëgul. Direct News ne ma xel moo mënta nangu Saar soxla 60 milliards waxtu woowu doxalin waak jëfin ga war a tax nag actionnaire yi ak itam askan wi ñu sunu alal ñu war caa caxat-caxatee lu toll ci 350 milliards. Neexuta nangu lii bu dul saboté Sarr. Direct News ne ma lu mu Omar Faye leeral askan wi ci L'exclusive yéene kaay ne ma coow li mooy ab xeexoo bu metti moom moo am ngir contrôler Locafrique, te loolee moo nar a andil réewum Sénégal guuta. Te buñ ca waxul secteur hydrocarbure ak bu courant bi xuy xapp dina sonal askan wi. Omar Faye ne nañu wax dëgg-dëgg ci li am Sarr, waxit ci complot bi nga xam ne nii Xaadim ba lañ ko jagleel te mu nar a jaare fa faat Sarr. Critique yéene kaay ne ma en tout cas ci saboté ba am Sarr, Omar Faye ma ngi cay woo président de la République mu wax ci. Critique ne ma Macky Sall ma ngay xoolit nu ñuy séddalee sunu gaz ak pétrole ci réew mi. Laas yéene kaay ne ma président Macky Sall it ma ngay xool dëgg-dëgg naka la ñuy recruter ci administration bi. Te président sax yéene kaay bi ne ma ma ngay artu. Sud Quotidien daal di may xamal ne président Macky Sall façon bi ñuy recruter te jaarul yoon lay xeex mu jeex ci réew mi. Libération ne ma booba dafa demul ci ministère des Affaires étrangères ak présidence. Coowal passeport diplomatique yi ndekete ëpp na 3 at. Jàpp nañ ci ñaari homme d'affaires ak ñaar ñoo xam ne ña ngay liggéey ministère des Affaires étrangères. Am na ñoo xam ne 12 millions, Libération ne ma la ñu joxe ngir am ca. Am nag gendarme boo xam ne déglu nañ ko ci niki démb ndax dañ koo tudd ci mbir mi. Critique ne ma diplomatie bu Sénégal, président Macky Sall jamono jii day moo teye loxoom affaire étrangère am, wóolootu ci kenn. L'évidence yéene kaay ne ma ka mu wóolu ca ICS, Alassane Diallo lay wuyoo, retraité na yàgg na. Gaa yi nee nañu na leen abal la ñu ne Moustapha Niasse it Alpha Condé da ko doon jàppale. Waa AFP daal dinañ koy weddi. Le Quotidien ne ma nañuy séddalee or wi tey na xel ci zone yi nga xam ne moo am or ci réew mi. Source aane ma démb day ci CM bu Wakam 2, ab xale bu doon def EPS moo faatu ca cour wa. Malaise la am ñetti yoon ba ca mujj moo ko faat. Moo tax nag IA bu Dakar ma ngay sàkku ci ndongo yi laataa ñuy def EPS nañu defi visite médicale ba xam ni mën nañ koom déet ba nuppi. En attendant, Réew mi Quotidien di ma xamal ne suñu ceebu jën national daal dinay dugg ca UNESCO, doon nag patrimoine culturel immatériel de l'humanité. Ngeen wuñu ña ngay sàcc as lëf laa ne ca la nga xam ne ñoo ko moom na.
Tal leen ko te waxtu woow Tribune yéen kaay ne ma sénégalais yaa ngay xëf-xëfee ki xiif, sonn lool, lépp daal di cher ba jéggi dayoo. Hôpitaux yi fees dell ki malade yoo xam ne amuñu lu ñu fajoo, ñu leen di génnee. Njàng meeg njàngale mi nekk ci guuta comment fas yéene faatu. Baykat yi ñoom it ña ngi ceg sukuraat, kenn demul ñu des. Tribune yéene kaay ne ma man la budget réewum Sénégal bi daf fi fekk lu ñu toll ci problème. Askan wi xiif nañu, sonn nañu, mar nañu, rafle nañu, jaaxle nañu, sëngeem nañu. Sénégal ku ne mettiwul danga fee dëkkul. Lépp cher ba jéggi dayoo. Nguur gi nag mel ni ku tële génne askan wi ci jafe-jafe njëg yu cher yi. Ma ne njëg yu cher yoon sax, Tribune ne ma ñu am lu ñu ko jëndee ñu mën wax, waaye lépp a metti. Te saa boo xëyee nag ñu lay tuddal ay milliards, milliards yoo xam ni ma nga fekk askan wu xiif, sonn loo flot. Moo tax sampub laaj ci fan la milliards yi di dugg, lu jaadu la. Ana sunuy milliards? Ñun de yëguñu ko. Tribune yéene kaay ne ma askan wi ñu ko fi yëg bariwul de. Sonn nañu, wallu la ñuy woote fi mu ne Sénégal wallu. Source a daal di may xamal ne moo ne day Sénégal danoo war a sant gouvernement gi, ndax nag prix yi bu yéegul boobaak léegi ñoo ca jàpp nag njëkk yi. Duwaan ba sax xoj nañ leen ci ñu teggi loo xam ne at bu Yàlla sàkk 20 milliards daañu ko ñàkk. Tribune mel ni ku naan kon buñ defeet feeñul ci askan wi de, ndax askanu Sénégal ci boppam ñoo xiif. L'évidence ne xiif nañu, tiit nañu. Violence te tàmbaleeti na ci université yi di daara yu kawe yi. Ca Bambey moom ma ngay tàkk ka fay. Source aane ma du université bu Bambey kese de, université Cheikh Anta Diop ma ngay boy boy yi, université bu Thiès ña nga ca grève, UGB boobu mer nañ ba futt, ku leen laal ñu explosé. Le Quotidien, Le Quotidien ne nguurug Sénégal daal dafa mel ni moo taal université yi, ndax nag amical ak coordination étudiants yi ne nañ ko seyal, lii moo taal université yi. Professeur Mahi Diaw, recteur bu Bambey, ne la ñu ma digal ne nañ ko def ngir université jëm kanam, loolu laay def. Direct News ne jafe-jafe yi nga xam ne policier ñi ngi koy teg waa daara yu kawe yi, waaye tam yokku mburu gi. Malick Gakou ak Ousmane Sonko mer nañu ba futtu. Tribune yéene kaay ne ma Ousmane Sonko kay dafa artu président de la République Macky Sall, ne ko lii ngay gis muy raam jëm ci université yi, bés bu fa eggee ba def fab jëyi, duñ ko jiiñ kenn ku dul yow président Macky Sall. Malick Gakou moom ci yokku mburu mi la wax, nee na ko président Macky Sall yaa tële te sag tële feeñ na ci yokku mburu gii. Dara dara sénégalais yi amatuñ ko, rax ci dolli njëkki cher lool. Direct News ne ma waxtu woowu SAEMS ak CUSEMS day fas yéene amal ab grève générale alxamis ak aljuma ji, ndax ñoom it la ñu diggee gouvernement ga matalewu ko. Critique yéene kaay ne ma moo ne day gaz beeg pétrole bi tàmbali naa dugg ci réewum Sénégal. Laas ne ma nag tey laa lay waxal lu ca baax ak lu ca bon. Critique ne ma fii ak 2023 Sénégal mi ngi xaar ab croissance bu 11,5 %. Critique ne ma Sénégal ngir mu dal dana jafe de. Yéen a maar ñi ngi waajal ab rassemblement ñoom it aljuma ji. Gannaaw keroog dañoo woote marche, ñu lànkal leen ko. Tey nag ab daje la ñu woote ci aljuma ji. Sud Quotidien ne dal daal loo ci mënti dégg, jàmm loo ko jëndee jar na ko. Jàmm ak dal la ñu bëgg ci élection locale yi, waaye tam ci waajtaayu élection yi. Sud Quotidien daal di may xamal ne réew mi nag ñëpp la seen xol tàng fi mu ne ndax sonn, te boo moytul mën na indi ay jiqi jàq ci élection yi. Moo tax CUDIS ak jàmmi réew mi def nañu fast track ngir nag charte non violence ñu daal di koy xaatim ci élection yi. Le Quotidien, Le Quotidien ne ma CUDIS kay ña ngay wéy ji defi jéego rek jéggal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Ñoom majorité bi daal dinañ koy bëggal waa CUDIS. Waxtu woowu suñuy doom ña ngay wéy di dem ci gaal gi ba tey. Tribune yéene kaay ne ma am na yoo xam ne ña ngay jóge Sénégal di egg Îles Canaries, waaye lu toll ci 390 ñoo xam ne dañ doon jàllale gaa yi teg nañ leen loxo. Réew mi Quotidien ne waxtu wu suñuy doom di jaar ci géej gi ngir am ëllëg wi gën ndax xiif gi nekk ci réew mi. Réew mi Quotidien ne ma Ñas ak Decroix day Alpha Condé ma ngi leen di jàppale. Évidence ne ma SAPCO it Amadou Mame Diop di def la ko saf, yor nam ko neexee kër ga sañ ta bañ. Waxtu woowu yi Tribune yéene kaay ne ma usine Sodefitex ba nekk ca Kolda gaa yaa ngay marché ngir bañ mu tëj. Fii la Sénégal toll. 24 heures yéene kaay ne ma Sénégal it ma ngay toll ci Jamra di woote ñuy sanctionné bépp député boo xam ne lànk nga ni doo wote loi bi criminalisé ngóor jigéen ak la mu làngool ci réew mi. Libération yéene kaay ne ma passeport diplomatique yi dootuñ ci waxati. Laas ne ko luñ ciy wax, enquête ba setal na waa présidence ak ministère des Affaires étrangères. Libération ne ko déet, dig daal dinay gis sax faf ak mafia boo xam ne mi ngi am diggante affaires étrangères ak présidence. Ñaari agent yu ministère des Affaires étrangères jàpp nañu leen. Ñaar ña nga xam ni ay homme d'affaires la ñu jaay leen passeport yi jàpp nañu leen. Ñu daal di taqal ku ñuy wax Amadou Kébé, kooket ña ngi koy seet ak ñeneenu agent yoo xam ne yu nguur gi la ñu taq ci. Am na ñu taqee ci passeport diplomatique yoo xam ne ay nitu diine lañ, ay nitu état ñoo xam ne ay politiciens lañu, te passeport diplomatique yooyu ñu ngi ko doon jaay diggante 5 jàpp 6 ci million. 24 heures yéeni kaay ne ma waxtu woow diggante Touba ak Macky Sall mbaadu day bëx bëx yi. En tout cas Serigne Bass Abdou Khadre kàddoom gi démb nee na góor ak jigéen ñi nekk ci politique, nekk ci nguur ak opposition ñoo ci yem, ñoom ñëpp la nekk seen dënn kenn xamu ko.
Dañ ñuy nax rek. Ka ñuy nax dëgg-dëgg boo ko seetee ba ci biir seen o la. Seen o, L'Enquête quotidien mi ngi leen di dugal ci kan bàmmeel te faatooguñu. Facture cher na ba jéggi dayoo, qualité ndox ba baaxul, faf nag quartier yu bëri ci Ndakaaru amuñu ndox. Seen o dëgg-dëgg moo toroxal Sénégalais yi, waaye moo ñu rusloo. Seen o lan ko tuumaal yëpp daf ko jiñaat nguur gi ne ñoo fixé seeni tarif. Serigne Mbaye Thiam na déet tam seen o teel na, nañu xaar audit bi pare. Momar Ndaw bu asko seen ne audit bi daal bu noppee daañu xam dëgg-dëgg compteur yi nga xam ne moom la seen o di jëfandikoo nan lay faagaagale askan wi. Waxtu woowu El Hadj Assane Sall ci Tribune yéene kaay bindu bataaxal président Macky Sall, xamal ko nag coono ak jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yaa ngi ko réewum Sénégal, waaye loolee mi ngi fi fekk 5150 milliards yi problème. Yéene kaay bi dee média bi dama Sénégal problème yi neen la, naka ku ne xool sa bopp, te ña ngay wax ne am na ñuy détourné nag ci sunu koppar sii budget boo xam ne daanaka matale wuñu, ña ngay sàcc as lëf laa ne ca la nga xam ne ñoo ko moom natal leen ko. Te waxtu woow Tribune yéene kaay ne ma sénégalais yaa ngay xëf-xëfee ki xiif, sonn lool, lépp daal di cher ba jéggi dayoo, hôpitaux yi fees dell ki malade yoo xam ne amuñu lu ñu fajoo, ñu leen di génnee, njàng meeg njàngale mi nekk ci guuta comment fas yéene faatu, baykat yi ñoom it ña ngi ceg sukuraat, kenn demul ñu des. Tribune yéene kaay ne ma man la budget réewum Sénégal bi daf fi fekk lu ñu toll ci problème, askan wi xiif nañu, sonn nañu, mar nañu, rafle nañu, jaaxle nañu, sëngeem nañu. Sénégal ku ne mettiwul danga fee dëkkul, lépp cher ba jéggi dayoo. Nguur gi nag mel ni ku tële génne askan wi ci jafe-jafe njëg yu cher yi. Ma ne njëg yu cher yoon sax, Tribune ne ma ñu am lu ñu ko jëndee ñu mën wax, waaye lépp a metti. Te saa boo xëyee nag ñu lay tuddal ay milliards milliards yoo xam ni ma nga fekk askan wu xiif sonn loof lot. Moo tax sampub laaj ci fan la milliards yi di dugg, lu jaadu la. Ana sunuy milliards? Ñun de yëguñu ko. Tribune yéene kaay ne ma askan wi ñu ko fi yëg bariwul de, sonn nañu, wallu la ñuy woote fi mu ne Sénégal wallu. Source a daal di may xamal ne moo ne day Sénégal dañoo war a sant gouvernement gi, ndax nag prix yi bu yéegul boobaak léegi ñoo ca jàpp nag njëkk yi. Duwaan ba sax xoj nañ leen ci ñu teggi loo xam ne at bu Yàlla sàkk 20 milliards daañu ko ñàkk. Tribune mel ni ku naan kon buñ defeet feeñul ci askan wi de, ndax askanu Sénégal ci boppam ñoo xiif. L'évidence ne xiif nañu, tiit nañu, violence te tàmbaleeti na ci université yi di daara yu kawe yi. Ca Bambey moom ma ngay tàkk ka fay. Source aané ma du université bu Bambey kese de, université Cheikh Anta Diop ma ngay boy boy yi, université bu Thiès ña nga ca grève, UGB boobu mer nañ ba futt, ku leen laal ñu explosé. Le Quotidien ne nguuru Sénégal daal dafa mel ni moo taal université yi, ndax nag amical ak coordination étudiants yi ne nañ ko seyal, lii moo taal université yi. Professeur Mahi Diaw, recteur bu Bambey, ne la ñu ma digal ne nañ ko def ngir université jëm kanam, loolu laay def. Direct News ne jafe-jafe yi nga xam ne policier ñi ngi koy teg waa daara yu kawe yi, waaye tam yokku mburu gi, Malick Gakou ak Ousmane Sonko mer nañu ba futtu. Tribune yéene kaay ne ma Ousmane Sonko kay dafa artu président de la République Macky Sall, ne ko lii ngay gis muy raam jëm ci université yi, bés bu fa eggee ba def fab jëyi, duñ ko jiiñ kenn ku dul yow président Macky Sall. Malick Gakou moom ci yokku mburu mi la wax, nee na ko président Macky Sall yaa tële te sag tële feeñ na ci yokku mburu gii. Dara dara sénégalais yi amatuñ ko, rax ci dolli njëkki cher lool. Direct News ne ma waxtu woowu SAEMS ak CUSEMS day fas yéene amal ab grève générale alxamis ak aljuma ji, ndax ñoom it la ñu diggee gouvernement ga matalewu ko. Critique yéene kaay ne ma moo ne day gaz beeg pétrole bi tàmbali naa dugg ci réewum Sénégal. Laas ne ma nag tey laa lay waxal lu ca baax ak lu ca bon. Critique ne ma fii ak 2023 Sénégal mi ngi xaar ab croissance bu 11,5 %. Critique ne ma Sénégal ngir mu dal dana jafe de. Yéen a maar ñi ngi waajal ab rassemblement ñoom it aljuma ji, gannaaw keroog dañoo woote marche ñu lànkal leen ko, tey nag ab daje la ñu woote ci aljuma ji. Sud Quotidien ne dal daal loo ci mënti dégg, jàmm loo ko jëndee jar na ko. Jàmm ak dal la ñu bëgg ci élection locale yi, waaye tam ci waajtaayu élection yi. Sud Quotidien daal di may xamal ne réew mi nag ñëpp la seen xol tàng fi mu ne ndax sonn, te boo moytul mën na indi ay jiqi jàq ci élection yi. Moo tax CUDIS ak jàmmi réew mi def nañu fast track ngir nag charte non violence ñu daal di koy xaatim ci élection yi. Le Quotidien ne ma CUDIS kay ña ngay wéy ji defi jéego rek, jéggal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, ñoom majorité bi daal dinañ koy bëggal waa CUDIS. Waxtu woowu suñuy doom ña ngay wéy di dem ci gaal gi ba tey. Tribune yéene kaay ne ma am na yoo xam ne ña ngay jóge Sénégal di egg Îles Canaries, waaye lu toll ci 390 ñoo xam ne dañ doon jàllale gaa yi teg nañ leen loxo. Réew mi Quotidien ne waxtu wu suñuy doom di jaar ci géej gi ngir am ëllëg wi gën ndax xiif gi nekk ci réew mi. Réew mi Quotidien ne ma Ñas ak Decroix day Alpha Condé ma ngi leen di jàppale. Évidence ne ma SAPCO it Amadou Mame Diop di def la ko saf, yor nam ko neexee kër ga sañ ta bañ. Waxtu woowu yi Tribune yéene kaay ne ma usine Sodefitex ba nekk ca Kolda gaa yaa ngay marche ngir bañ mu tëj. Fii la Sénégal toll. 24 heures yéene kaay ne ma Sénégal it ma ngay toll ci Jamra di woote ñuy sanctionné bépp député boo xam ne lànk nga ni doo wote loi bi criminalisé ngóor jigéen ak la mu làngool ci réew mi. Libération yéene kaay ne ma passeport diplomatique yi dootuñ ci waxati. Laas ne ko luñ ciy wax, enquête ba setal na waa présidence ak ministère des Affaires étrangères. Libération ne ko déet, dig daal dinay gis sax faf ak mafia boo xam ne mi ngi am diggante affaires étrangères ak présidence. Ñaari agent yu ministère des Affaires étrangères jàpp nañu leen, ñaar ña nga xam ni ay homme d'affaires la ñu jaay leen passeport yi jàpp nañu leen. Ñu daal di taqal ku ñuy wax Amadou Kébé Kooket ña ngi koy seet ak ñeneenu agent yoo xam ne yu nguur gi la ñu takk ci. Am na ñu taqee ci passeport diplomatique yoo xam ne ay nitu diine lañ, ay nitu état ñoo xam ne ay politiciens lañu, te passeport diplomatique yooyu ñu ngi ko doon jaay diggante 5 jàpp 6 ci million. 24 heures yéeni kaay ne ma waxtu wow diggante Touba ak Macky Sall mbaadu day bëx bëxi. En tout cas Serigne Bass Abdou Khadre kàddoom gi démb nee na góor ak jigéen ñi nekk ci politique, nekk ci nguur ak opposition ñoo ci yem, ñoom ñëpp la nekk seen dënn kenn xamu ko, dañ ñuy nax rek. Ka ñuy nax dëgg-dëgg boo ko seetee ba ci biir seen o la seen o. L'Enquête quotidien mi ngi leen di dugal ci kan bàmmeel te faatooguñu. Facture cher na ba jéggi dayoo, qualité ndox ba baaxul, faf nag quartier yu bëri ci Ndakaaru amuñu ndox. Seen o dëgg-dëgg moo toroxal Sénégalais yi, waaye moo ñu rusloo. Seen o lan ko tuumaal yëpp daf ko jiñaat nguur gi ne ñoo fixé seeni tarif. Serigne Mbaye Thiam na déet tam seen o teel na, nañu xaar audit bi pare. Momar Ndaw bu asko seen ne audit bi daal bu noppee daañu xam dëgg-dëgg compteur yi nga xam ne moom la seen o di jëfandikoo nan lay faagaagale askan wi. Waxtu woowu El Hadj Assane Sall ci Tribune yéene kaay bindu bataaxal président Macky Sall, xamal ko nag coono ak jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais yaa ngi koy dund. Xamal bu da di benn ndax commandement territorial bii amoon na qualité daal di agir ci mbir mi, waaye lañ doon xaare agent judiciaire bu état bi ndax def na ko ci mbir mi ba mu mat. Yéene kaayub dee média bi daal dina ma boo moytuwul nag lépp luy recours am ci élection locale yi te gars yi daal di koy def daanu ko gàntal. Waaw waaw, dàq rek. Vox Populi daal di may xamal ne booba nag waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi leen bàyyi ak seen cëggal guy ñuy def la leen neex ci réew mi te kenn du ni mbuu, kenn du ni mbuqi. Yéene kaay bi daal dina ma xoolal ma élection locale yi la am ca Mbàkke, ñaari jigéen la ñu toppanteel ci liste bi, mu di Diop Ndiaye ak Marie Janine Mendy. Yéene kaay bi ne ma ñaari soxna la nekk ci 34e ak 35e position. Loolee nag ñu daal di koy gàntal daal ni erreur la de bonne foi. Gëm sa bopp ne du dëgg, du erreur. Gaa yu Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi di Vox Populi ne du dëgg laa ni la du erreur, te bu dee erreur la it erreur la boo xam ne deesu ko baale ndax ñoo ko tey. Waa gëm sa bopp ca Mbàkke ne daañu dagat dagati ba cour d'appel bu dee loi bi nag daf ni leen seen délai bu saisir ko daal dinay weesu. En tout cas la xew sa Mbàkke doy na waar. Gëm sa bopp ne moo tax ñu war a defub recours nag te daañu ko def. Critique yéene kaay ne élection locale daal loo ci mënti dégg dara du ci yomb diggante Ndakaaru, Ziguinchor, Thiès, Saint-Louis ak Touba. 24 heures yéene kaay xamal ma ne ville bu Ndakaaru day Pape Diop ma nga fa fas ko yéene nag yootu bu baax a baax. Moo ne day Pape Diop 24 heures ne ma bu dee ci noppek cell lañ ko daal di xamee, ku xarañ la ci wàllu politique te na mu yore woon Ndakaaru firndeel na ko, di koo xam ni Abdoulaye Wade moo ko yar ci peggam nampantal ko ci wàllu politique. Moo tax yéene kaay bi daal di may xamal ne fas yéene suul Pape Diop ci élection locale yi wala it ci langu politique gi du luy mën a ne. Lan moo tax ñu gëj koo gis ci média yi wala it ay kàddoom gëj fee jib? 24 heures yéene kaay sampub laa ci Papa Diop. Source aanema booba nag contentieux yaa ngi mel ni tulleeg maale diggante defar sa gox bu Adama Faye ak Benno Bokk Yaakaar. Wàllu couleur ba mooy seenu jafe-jafe te dafa mel ni dëgg nag Antoine daf ko bëgg a jox waa Benno Bokk Yaakaar. Adama Faye ne du ca dal tey, du ca dal ëllëg. Moo ne day article L 287 dafa mel ni nag gaayee la jox dëgg ñoom waa Benno. Moo tax it waa Wallu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade bañ bëggee dem ak procès gëm sa bopp, Bougane Gueye def ni leen déet jaru ko. Article L 287 la mu wax yoonu réew mi loolu lay ànd ak yéen, bàyyi naa leen ak seeni couleur. Moom Parti démocratique sénégalais booba ma nga ca guuta. Maître Abdoulaye Wade fas yéene seyal secrétariat national bu parti bi Saliou Dieng ak i gaayam. Yet wa dal na seen kaw. Dafa mel ni 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne yet way dafa mel ni ku dal ci kaw Abdoulaye Bibi Baldé. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne ña nga xam ne ñooy syndicat ya nekk ca poste xam leen nan ni pillage moo am foofee, caxat-caxatee alalu askan wi, Abdoulaye Bibi Baldé ki gaayam ñoo ko def. Boobu L'évidence yéene kaay di ma xamal ne Omar Sarr de ni ki démb ci Assemblée nationale waxam ya ca boppam la gaa yi gëmul. Booba Serigne Bass Abdou Khadre ci 24 heures yéene kaay ma ngay xamal murit ci ne leen bu leen benn politicien dugal ci tentative yi, politiciens yi ci boppam ñoo ko jarul. Vox Populi ne ma moom kay Serigne Bass Abdou Khadre xamal na murit yi ne leen dëgg ji mooy bu leen benn politicien taxa du Serigne Touba. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan jaruñu ko de. Xoolal ma waa aar sunu moomeel la ñuy njortal baykat yi, njaay ak njëndum gerte mi tàmbali na campagne ba. Gaa yi ne boo moytul bon impayé yi dina amati ci réew mi. Le Quotidien ne lan moo waral ñu yokk suñu mburu national bi? 5 dërëm yokk nañ ko ci kilo mburu. Le Témoin yéene kaay ne lépp yokk ci blé bi ak yeneen. Nguur gi nag daal di jàpp ne askan wi war nañ cee dugal seen loxo, ñoom it daal di yokk 5 dërëm ci njëg li. Yéene kaay bi dama boo moytul day mburu mu xoyom xoyomi fajar nguur gi dina ko xañ ñu bari. Booba njàng meeg njàngale mi ma nga ca guuta. Libération daal di may xamal ne ngir door UCAD moom yoon joxu ko dëgg ci ñetti étudiants yi nga xam ne dàq nañu leen ca université ba. Yoon nee na ko ñetti étudiants yi nan tàmbaliwaat njàng mi. Le Quotidien ne ko université ba nekk ca Bambey jafe-jafe démb amoon na fa moom it ca étudiants ya seen digganteeg takk der ya la woon. Lu ëpp 20 ci ay étudiants ñu daal di leen fay jàppee. Booba seen syndicat yu jàngale yu kawe yi ña ngay menacé ne boo moytul daañu dem ci grève. Le Quotidien ne waa SAEMS ak waa CUSEMS ñoom nee ñu alxamis gii daañu dem ci grève. Sud Quotidien daal di may xamal ne Sénégal dafa nekk ci guuta, nekk ci jafe-jafe. Front social bi yëngu na.
Waaye njàng meeg njàngale mi daal dina yëngu, ñoom ñëpp ngi takk seeni kaaka fas yéene dugg ci grève. Le Quotidien ne ma Cheikh Mbow bu COSYDEP day ma ngay woote nag ngir ndongo yu mbucc jafe-jafe yi nga xam ne am na diggante jàngalekat yi ak gouvernement gi. Le Soleil yéene kaay ne ku wax lii wax la ca des, waa njàng meeg njàngale maa ngi ñaxtu. Booba nag ña ngay tumrankeel suñuy doom di leen sonal. Kun dàqee ci public ba yaa nga jëm ci privé ba, privé boo bee daanaka xoj la rek. Waajur yi ña ngi cay bëgg faatu. Weer wu dee la ngay fay ca l'école ba cher na lool, boole ceeg jox sa doom mu paas, jox ko mu lekk, defal ko ay cours de renforcement. Soo moytul, Le Soleil yéene kaay ne ma ay assises daanu ko amal ngir réguler nag joyanti bu baax a baax secteuru njàng mi, ndax la ñu bëgg teg askan wi attanuñ ko. Critique yéene kaay ne ma lañ bëggoon teg Mamiko ni ki démb day antuwul. 4 waxtu daal dinañ ko koy déglu ci coowal Miss Sénégal gi, bàyyiwaat ko moom Mamiko mu ñibbi këram. Réew mi ko di ne ma boobu Ndakaaru ma nga xat ba mel ni maar day taali cey ku ñuy tàqaleeg embouteillage. Vox Populi ne ma ku ñuy tàqale coronavirus doon nap laaj de, ndax IRSF ma ngi may xamal ne 7 cas omicron am na piku ci wàllu climat. Lii moo andi jiixi jaax ci bopp président de la République Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne ma moo ne day waxtu woowu fii ci réewum Sénégal day ña ngay caxat-caxatee la ñu amus néew ci wàllu pétrole. L'exclusive yéene kaay ne ma wallooy ña ngay taal saar, ña ngay jeexal kër ga tàkk. Ab gré à gré bu 200 millions nag moo andi coow la. Déggoo am nag diggante saar ak borom marché ba, te conseil d'administration ba yëgul tenul. Loolee tax nag ba société bu pétrole bii amee jafe-jafe jamono jii, ñu jàpp saar nag daal di koy xoj tong tongal ko. Abus de confiance tàmbalee juddu ci société ba. Loolee nag tàmbalee xoj saar, ñu rax ca doole actionnaire majoritaire ba. Yéene kaay bi di L'exclusif ne ma ñu teg kook OPA. L'exclusif ne ma dara ñay xeex Xaadim ba ñoo bëgg xoj saar jamono ji ba mu daal di nërmeelu. Libération yéene kaay ne ma sunu pétrole gi nan ci wax diggante SAR ak Petrosen la, ak commande boo xam ne conseil d'administration ba yëgul, 200 milliards ñu ko cay tudd. Te moo ne day mbir yi dafa mel ni tàmbali na ci coow loolee, ndax cargaison bu njëkk daal dina yegg si 6 fan ci weeru décembre. L'évidence ne ma loo ci mënti déggit, SAR directrice générale la ñuy sàkk mu tekki ndombal tànkam. Moo tax it Omar Faye leeral askan wi mi ngi sàkkote ci président de la République Macky Sall mu jëli responsabilité am ci dossier SAR bii, ndax bu ñu ko seetaanee fas nañu yéene soobu ci guuta goo xam ne duñu xam nan lañ koy lijjantee. Vox Populi daal di may xamal ne SAR ña ngay bëgg setal seen bopp ca mbir ma de. Ña ngay xam la nii ñoom Xaadim Ba ak ñamu àndal, Dermon Oil ak ñoom seen, dañ koo yoreel 29 milliards, war koo fay laataa 31 ci weeru décembre 2021, ak yeneeni 21 milliards yoo xam ne war nañ ko koo fay. Xaadim Ba it en retour yoreel ay fournisseur am xaalis. Moo tax nag directrice bu SAR ak nguurug Sénégal dem xooli nag juge des référés légal ngir topp mbir mi. Coow la jaxasoo na ca SAR. Source a daal damay xamal ne waxu pétrole ak gaz ci réew mi tere naa nelaw président Macky Sall, ndax nag dafa feeñ suñuy wax mel ni lu ñu andi li guuta. Yaakaar nag lan ca amoon, jàpp nay pétrole beeg gaz dinañu génne ci jafe-jafe. Suñu yaakaar dafa mel dafa tàmbalee yankeeku. Source a ne ma BP, Cosmos ak Woodside, soo moytuwul nag ci Sénégal li muy feeñal ci gaz ak pétrole daan ci laajte 100 boo jël 70 ya. Te buñ ko deful, boo moytul daañu lànk tey seen loxo ne duñu génnee benn toq ci suuf. Wax ji mooy Sénégal amul moyen daal di vérifier nag la nga xam ne moom la ko compagnie yooyee di teg ne loolee la ñu def ci investissement. Moo ne day nguur gi mas na loué ab cabinet d'audit. Source a ne ma ngir contrôler ci la ooy lam ko wax ne ko loola def ci koppar. Le Quotidien ne ma Macky Sall day daal dinay duggaat bu baax ci débat pétrole beeg gaz bi, daal dinay xamle ni amul benn expert ci àdduna boo xam ne mën nga contrôler chaîne de valeur bi. Réew mi Tribune yéene kaay ne ma retraité de ñi ngi sàkku ñu fay leen dërëm, joxuñu leen ko. Le Mandat ne demal xoolal ma Zahra Iyane Thiam ak microfinance ba nga xam ni ma ngay suuxee. Laas yéene kaay ne ma Dame Diop moom it scandale laal na ministère am, ay jege ñaaleem ñooy sàkku 10 million ngir ministre bi mën leen xaatimal ay këyit. Waxtu woowu Le Quotidien ne ma poste day jafe-jafey fay la ñu am jamono jii. Tribune yéene kaay ne ma lu mënti am, jàppale ni tey jii aljuma Ndakaaru jël Diop Sangomar du yomb ba ci Sénégal kay, ndax nag coalition yu bëri waaye itam ay syndicat daañu fekk yanamaar ci seen doxub ñaxtu gi. Borom régie publicitaire yi nga xam ne luy panneau ci Ndakaaru daal dinañ koy daaneel, fas ko yéene joxi étranger, ñu ñàkk ci ay milliards yu takku loolu daañu fekk yanamaar. Ñoom nag ñu woo ci seen xeex bi, ñoom régie publicitaire yi, menuisier métallique yi, maçon yi, chauffeur yi, afficheurs yi, annonceurs yi, ndax ab chaîne la boo xam ni bu ñu daaneelee tableau yi ñoom ñëppay ñàkki marché. Critique yéene kaay ne ma aljuma la joo xam ne tey jii artu da cee njëkk de, te bu ñu bàyyee mbir mi daal di dalli coow daal di juddu ci réew mi. Waxoon nañu leen. En tout cas yéene kaay bi ne ma préfet bii di Mortala Tine daal dinay nangul Y'en a marre seenu marché tey bi. Le Mandat ne ma Yewwi Askan Wi dara la ñu nangulul président Macky Sall woote gi muy woote ngir ñu dialogue ak opposition bi. Yewwi Askan Wi nee ñu ko ñëwuñu tey, ñëwuñu ëllëg. Tribune ne waa Yewwi Askan Wi kay dañoo mere ba futt président Macky Sall, mere yi Jibril Ngom. Faf nañu nag lancé ab pétition boo xam ne ngir président Macky Sall bàyyeekoo ci nguur gi la, ndax nee ñu la mu def ak Jibril Ngom haute trahison la bu askanam. Direct News ne Ousmane.
Sonko ak ñamu àndal day daal dinañuy dal bu baax a baax ci kaw président Macky Sall, ne daañu porter plainte Djibril Ngom. Loolu moom leer na. Yewwi Askan Wi fas yéene nag langool ak Union africaine ngir kalaame président Macky Sall. Ñuy ñaxtu it fraude yi nga xam ni ñi ngi koy tàmbali nemmeeku daar daar ci séddaleem carte électeur yi. Laas yéene kaay daal di may xamal ne opposition ba it ñi ngi ci geneenu xeex de. Déposé na nag ab proposition de loi ngir gën a xeex ngóor jigéen ak lu mu làngool. Dañ ko faf bëgg criminaliser si réew mi. Lu crime rëy rëy, ña koy atte. L'enquête ne ma ñu ngi nii. Chimère Diouf moom mooy jiite Union des magistrats bu réewum Sénégal, daal dinay wax ci lu bari bari ci jafe-jafe magistrat yi. Moom président bu yees bu UMS ne magistrat yi ñoo war a jël seeni responsabilité, ndax nag atte di justice àndul nag ngay seetaan keneen di dugal loxoom ci mbir mi, keneen di la dominer wala di la teg ay pression ba ngay jalgati. Magistrat warul tërëf, warta taxaw nag di wane dafa néew doole ba nit di ca am porox ndoola di ko sant leneen. Ci coowal teliko bi, moom magistrat bi ne munu caa wax, ndax yeneen magistrat yenu affecté wax nañu, waaye teliko waxul. Las yéene kaay ne ma Chimère Diouf kay nee na lu yàq justice, ña nga xam ne ñoo cay liggéey, lu njiit njaag ñoo cay njaag. Sud Quotidien ne moo tax it ñoom magistrat yi de daal dinañuy sóobu bu baax a baax ci transparence ak sincérité ci lépp loo xam ne jëm na ci élection yi. Libération ne ma ku wax lii wax la ca des. Sénégal rayaate gi ñuy rayaate, fu ñu ko teg? Jël bakkanuk nit ñi, fu ñu ko teg? Ibrahima Sy mii ca Kër Massar, 2000 tax saa kumba rey ko. Waxtu woow Tribune yéen kaay di ma xamal ne président Macky Sall ma ngay artu ci ñu jël ñetteelu dose bu vaccin, ndax vaccin bi moom du faat te coronavirus day faat. Te ma leen di fàttali mi ngi ci réew mi ba tey.